Déggoon nañ ko ñu théoriser ko fii ci réew mi. Ba dafa mel ni apparemment moom lañu Fële.
moom la ñuy dund. Karim, opposition bi fa teewoon tey, seen prise de parole, noo ko jàngatee?
Nga man dama def na comme Oustaz Mbacké. Opposition Sénégal dafa am ay pàcc-pàcc. Man dama koy catégoriser ci juróomi pàcc. Opposition sénégalaise, pàcc bi ci jiitu te ëpp ci coow moo ñi téye woon réew mi. Ba day xool fi mu ne nii, ñoom ñoo booloo. Su ma nee nag ñi téye woon réew mi, maa ngi ko commencé ci 1960 ba léegi. Xam nga barki dem maa ngi koy wax bi ñuy def marche di kaas naan courant bi dafa cher, compteur woyofal. Ma xool gis ci rang yi ñi nga xam ne ñoo fi indi woyofal.
Diisam.
Ñoo ko fi indi, jóge fi daaw. Ren ñuy marche naan dafa cher, dafa diis. Ma xool ci biir rang yi, gis koo xam ne jot naa nekk sax ministre énergie, maanaam nekk na aux manettes. Fi ñu koy calculer, defal structure des prix di ko wàññi. Nekk na fa 2 at mosu koo wàññi. Moo nekkoon ci marche ba di wax. Moo xam ne kon ñawoon ñoo ànd. Ñu téere 1960 ba léegi, hôpital yi manqué, mbënn mi am fi, ñu def 700 milliards nee nañu ci mbënn mi. Yooyu yëpp ñoom ñoo dajaloo fi mu ne nii di marche. Ma xool ma ne ah, li mooy pàcc bu njëkk bi. Mais passement pàcc ba dafa am ñu yóbbaale naxaale leen, mooy ñaareelu pàcc bi. Xam nga ñii li ñuy jooy mooy téye woon nañ ko, rëcc nañu, nan laa def ba jotaat ci. Mais dafa am ñu ñuy buubaale, mooy ki nga xam ne yaa ngi doog a dugg ci politique bi, ñenn ñi am fuñ la dëkkale. Ku mel ni Anta Babacar Ngom warul woon duggaale ci boycott bi ndax day sayaale ci rabu jàmbur.
Effectivement.
Dara justifié wul lu tax mu bokkaale ci boycott bi, mais yóbbaale nañ ko ci ba mu dem bay nekk signataire non inscrit. Mais la moo tax bi nga duggee bokk groupe parlementaire Takku Wallu, parce que da ngaa jàpp ne bokk leen ligne directive du benn. Beneen bi, FDR bi ñu ko formé, yaa ngi foon bañ joxoon la ci cër, nga jekk-jekk ni gisoo loo xam da ngay rocceeku. Mais rocceeku googu lu tax nga àndaat ak ñoom ci waxu boycott? Mooy li ma la waxoon sànq, mën nga constant, mais bu ànd ak incohérence day indi problème. Yaa may dégg? Kon mooy dafa am ñoo xam dañ leen a buubaale. Mu am nag beneen pàcc boo xam ne damay wax ni dañoo njig jigéen lu leen dal dalaat leen. Heure bu ñu dajalee ci politique ba nga ni ñoo ngi xaw a jóg, ñu xëy këpp ko. Yeex a baax ci la bokk. Xam nga man dama la nëbb de, bi ma ko gisee tey daf maa marqué ba de, ah, au moins am na courage yu ñëw. Am déet?
Waaw.
Mais ca jël parole ba la lépp yàqoo. Naa li nga dajale woon yëpp, parce que man fi ma toogoon, ñi ma dendal ñëpp ñi nga naan ah, moom de au moins ñëw na, am na courage yu ñëw, nangam ak nangam di ko wax. Xam nga kon ça veut dire que ni am nga capital sympathie booy gagné. Mais jëlal sa parole, poser sa question, dem toog. Mais da ngay këppaat yalwaan bi ci naka nga jàkkaarloo ko xam ne li mu daj ci politique ci 4 at wala 5 yi ñu génn, politicien bu su ko daj te taxul mu arrière. Yow dajagoo, yow amaana xuloo bu dëgër sax bu ñu ko defee ak yow nga wut mouchoir naan ko da ngaa yembar. Xam nga day doy waar, mujj gi lépp day këppaat sa kaw. Moo tax man dafa am ñoo xam ne ay jig-jigéen lañ, danañ dajale mais dañ koy këppaat. Beneen pàcc politicien, xam nga mooy ñan? Passement dafa am ñoo xam ne opposition Sénégal li ñu jàpp mooy jot naa bokk ak Ousmane Yewwi Askan Wi, kon lii mu téye dama cee war a am cër. Nit ñi nag comprendre, képp koo gis mu bokkoon Yewwi te bokk ci opposition fi mu nekk nii, dañoo jàpp ni lii waroon nañ cee bokk, moo tax seen xol du neex. Xam nga ay nit jógoon nañ fi ni dem ba ca cappaandaw ga ci cat la. PD sax à 17h 18h ci ba ñuy tëj campagne bi, réaliser nañ xam ne am na affaire yi fu mu jëm. Yow nga xaar deuxième tour, toogal xaar ko rek. Non, maanaam ngay cheminer ci benn combat, da ci cheminer ba ci cëppaandaw ga nga juum. Te nag en politique y a des erreurs qui se paient cash. Te Sénégal ñoo baaxoo ci wàllu politique loo xam ni boo daanoo doo jógaat. Gisaguma ko. Sénégal gii gis nga Idrissa Seck bi mu fi tàggoo Abdoulaye 2004 2005 ba mu tëj ko ba génne ko, man xam naa ay nit yu ci doon jooy farle ko xuloo fee Abdoulaye ndax moom mu xëy jubawaat ak moom, ñenn ñi rocceeku.
Mais beneen bi ñu des mooy dafa mujj xëy bàyyi politique bi, parce que ñu ngi lay woowee Mara, nga fekk ñoom Oustaz Mbacke si la ci seen domaine naan Bàkka ak Màkka, nit ñi xëy gën laa ba.
Ak Fatka Kabla.
Waaw, xoolal ba fii may wax nii nii nii, xoolal boo ko tegalee yu mel noonu da xool, boo seetloo, xoolal biñ ci jógee am na beneen bi ci mujj nag, mooy li ma naan njig jigéen da ngay dajale ba mu mat nga xëpp ko. Nga dem élection présidentielle 2019, jàkkaarloo candidat boo xam jàpp nañu mi ngi ci dernier mandat bu nga arrivé deuxième à 20 %. Mais li logique gën koy mooy kii naa pousse mandat bi, bu jeexee may positionné wu chef de l'opposition. Say nit di dem ci plateau yi di classe dal ci kaw régime bi, yow yaa ngi négocier, nga ni 8 mois ngi nii mooy négocier.
Fasatuma yi.
Waaw, fasatuma yéene laa waxoon. Mburoog soow moo tax ma ne la am nañu constant, mais ci incohérence lañ constant. Ñi ngi ci, mais ci lañ dëkk. Te nag moo bi ci moom laa ko njëkk a déggee de, tortuosité politique ci moom laa ko njëkk a déggee en 2000. Mu waxoon ko Djibo Leyti Ka, dem si Yàlla si def naa ko: on va gouverner ce pays ensemble, mais en évitant la tortuosité politique. Waaw, après ci moom la mais doo comprendre. Tafsir Thioye, posture ak lu ñu ci mën a wax, ma dama koy saluer. Ñëw na poser question bi, nekk fa di xaste, maanaam nekku ci ay apparence su nit. Te nag wax naa la ko sànq, Pa Ousmane, gis nga man su ma mënoon a tëj opposition bi ci benn saa, defal leen mise à niveau, buñ génnee dinañ opposé wu te kenn xoolal kenn du leen xas. Xam nga mooy lan? Mbir mi du yow ak Ousmane Sonko. Da ngay opposé wu, mais ki ngay essayer convaincre kan la? Sénégalais yi la. Te nag contribution bi ñu yaakaar ni boo ko defee da ngay ñàkk fayda, mais presse bi ñu ko génnee, yow da ngay critiquer. Te Serigne Cheikh nee woon na mais ci Séné àdduna bi yëpp critiquer ci gën a yomb. Mooy boobu muy wax ak ñiy def critique daal, mu ne yow daal da ngay bàyyi ba waa ji pare nga ñëw ni fii baaxul, fete ci côté bi nañ ko defal. Yaa ngi dégg? Mais boo nekkee ci loolu, xam nga Sénégalais la ñuy def seen xel: ñun de diw doy ñu, waaye diw amul xam-xam, kon nañ jàpp ci ki fi ne. Daaw dégg ñu naan Abdoulaye bu ñu ko foolee ku ñuy fal.
Waaw.
Xam nga la moo taxoon? Parce que boobu dañoo nekkoon ci xulu xeex. Fii bari na ay politiciens yi fi toogee xam ñi ngi ay at a ngi ñu ngi ci échiquier politique bi, point de presse lu ne la ñuy animé, mais dañoo dem ba da ngay toog une heure de temps, nit ñi bu ñu la dégloo doo génnee xam-xam. Xam nga yaa ngi imaginer politicien bu toog ci plateau, opposant nga, ak ni réew mi ni mu dëgëree, amoo loo ci wax lu dul ñett ñi ni ñu àndee, di waroon nekk ci digg bi, kii waroon féete ne di war a dox ci tapis rouge bi, jet privé bi foo ko jëlee di ñu ko wax. Ah, boo ubbee seen oto yi ay Getzner nga ciy fekk. Ah, ki ma jàkkaarloo du ministre, mais Getzner lay sol trois pièces.
Dëgg.
Ah, nit taal na fi live, taal sa live, loo ko taal nga ni première dame daa gàddu saak amee bu cher, nga teg ci weer, nga toog ci tere ni sama montre bi mën naa garanti kër. Mais li muy wax ne du pour ay sànni xeer de, mais maanaam ça vole très bas.
Amagul alter ego.
No am Ousmane Sonko. Non, ci li ko Yàlla defal moom, loolu ci la bokk. Li ko Yàlla defal ci seen magistère bi, loolu ci la bokk. Te nag li lay war ni am na yoon bu ko Yàlla tracé, damay bañ a wax di ko laf cet.
La la.
Xamal tax man bi ñuy doog a falu, ñu ne def nañ ko premier ministre, li ma doon gën a ragal mooy Yàlla bu mu usé wu ci mandat wu Diomaye, parce que amoon nay gunge président. Bu ñu eggee 2029, bu bilan bi positiful rek, ñu boole leen ñaar buub. Sénégal yàgg nañoo def loolu. Mais dañuy def attaque genn wàll. C'est il a très bien fait exprès def meeting am woon carrément que ni man fa ma ne woon maa nga fa. Xaw ma na ko roccee ko, waaye man maa ngi nii, nii laa def. Non, communication politique la de. Waaw, tey jii da koo feddaliwaat. Buñ koy laaj ci raison d'état mooy lan. Ba léegi lan la waxaat? Même sama petit frère bu ko rapport jàppee, dama koy transmettre.
Dama koy Transfert.
Rapport bi ñuy wax ci mimi bi ma ko jotee, transmettre naa ko, ndax président la mu ci liggéeyoon pare na, dañ koy désaisir ci rapport bi.
Lui est approuvé.
Mooy la ni bu ngeen toogee fii ak at, 2 at, dégg na lu jëm ci rapport bi, téyewuma ko, yéen a ko téye la.
La ma yoroon yëpp dem na.
Te nag am na loo xam ne bu yaakaar ne procès tribunal dong lay amee de. Politicien, procès bi mu gën a bañ mooy procès opinion.
Waaw, ne ko fàng dàng ci penc bi.
Non, gis nga dafa am benn matière politique boo xam ne gis nga boo ko maîtriser wul, Pa Ousmane, Gis nga, même boo départ, Yàlla ni la 18 000 habitants yëpp jox naa leen, demal. Gis nga, ay communication politique, boo ci def ay erreur, da ngay daan di daan ba boo tourné doo gis kenn. Bi ci des it, Pape Djibril, am na loo xam ne dimbali nañu ci affaire Radisson bi, mais scandale Radisson bi, gars yi fa dañ ko fàtte.
Amadou Ba lam ca wax.
Mais nooy jëlee sa hôtel, tabax ko, moom ko, dénk ko nit ba pare naan ko mosal ma ci. Yemu ci dolli, yow sénégalais ya ngay employé, man mii nguur gi tam moom da tabax suuf si, moom étoile bi. Loolu mënta defit, man awma ci accès pour régler ko.
Waaye Ñu def loolu.
Yemu ci. Non, yemu ci. Nooy nekkee état, am sa suuf, tabax sa hôtel, dénk ko nit pour mu gérer ko, di employé ay doomu Sénégal, ba pare nga signé moom, bu ñu amee problème, tribunal pare lañ koy àtte ji.
Ñu koy àtte ji. Ñu def loolu.
Ñi fi newoon.
Ñan?
Ñi fi jóge daaw.
Ci chaîne de responsabilité, il faut que ñu dem ba identifier kan la.
Waaw, non.
Ku tabax, ku joxe, ku ci ku dugal loolu ci clause de contrat yi.
Te clause de contrat yi, fàttaliwu la ArcelorMittal.
Ah, kenn du ci wax.
Kon ñoom yàgg na soo muti, am na yeneen yu signé noonu de, nañ ko sopp, buñ ko toppee di nga gis yeneen commande publique yi, audit bu xam lu ñu xaar pour génnee ko. Inondation 700 milliards, xam naa génn na avant nawet, mais dañ doon bañ génne ko, ñu yaakaar dañ koy layee, mais bu suuf wooyee dinañ ko génne. Parce que Passeman, gis nga réew mii, man noo doo la nëbb de, li Omar wax sànq moo ci nekk. Ñun dépassé nañ fu ñu nit di góndee. Te nag am na koo xam ne bis bu ko Ousmane góndi woon, man ma ba Ousmane. Te am na ñoo xam ne man boo leen góndee rek nekkoo ci yoon. Xam nga, bu nit ne réew mi doxatul, lu tax nga ne doxatul? Nga ne sama entreprise doxatul. Lu tax sa entreprise daan dox? Nga ne diw sama waay la woon. Mais attends, sa waay jóge na fi, goreel ñi fi toog ay waayu ñeneen la. Non, xam nga, gis nga, il faut être
Da ngay proposer service bu client di jël.
Non, il faut être sérieux.
Wala produit bi nit di jënd.
Te nag, est-ce que xam nga ban milieu moo gën a garaaw ci liggéey? Milieu média.